Farba Ngom, ah, moom lañ bëggoon jël ñu ñëw ñu woy. Ah, honorable Abdou Karim Sall mi ngi noonu aussi, ñu am réaction honorable.
Ci hémicycle bi mooy Assemblée nationale, bokk ak moom groupe parlementaire, nekk député comme ni mu nekkee député. Moo tax tey bu nekkee ci situation bi, suma cër, suma wareef mooy ma ñëw nekk ci wetam. Loolu benn fànn bi la. Ñaareel bi, Farba sunu mbokk la. Ñëpp xam nañ ne Farba lu mu def ci Fuuta, ñëpp xam nañ ne Farba lu mu def ci réew mi. Loolu moo tax mu nekk koo xam ne neex naa jàppale. Bu yu mel nii dalee ci kawam, sunu wareef ak sunu cër mooy bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw ci wetam, ànd ak moom, gunge ko, parce que xam ngeen ni ñu bëri ñii taxaw seetlu gis nañ ne dafa am procédure boo xam ne dañ ko jël juutal ko. Lu tax ñu jël procédure boobu juutal ko? Farba républicain la, Farba citoyen sénégalais la, Farba bu ko yoon soxlaa, ñëpp xam nañ ne dafay dem wuy ji yoon. Farba du daw yoon. Looloo waral mu waaxu jëm jëli convocation am. Looloo waral mu ñëw tey ji en tant que républicain, en tant que sénégalais boo xam ne bu ko yoon soxlaa dafa war a ñëw, mu ñëw wuyu si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko woo. Mais dafa am yoo xam ne ay lënt-lënt yu si am. Lënt-lënt bu njëkk bi mooy procédure bi nga xam ne moo aboutir ci levée d'immunité parlementaire am. Dafa am ay yàkkamti yoo xam ne dafay tey xel. Lu tax ma wax loolu? Parce que xam nga bu baax a baax, su fekkente ni Farba am na luñ koy bëgg a tuumaal, nañu jël mbir mi jébbal ko yoon, jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction su ko soxlaa, mu saisir ñi mu war a saisir pour que Assemblée nationale lever immunité parlementaire am. Xam ngeen ni lever immunité parlementaire député nekkul lu jafe, surtout si ñi nga xam ne dañoo am majorité. Donc loolu warul woon doon problème, mais dañu gis ni yàkkamti bu am solo moo ci nekk. Yàkkamti boobu nag tey na suñu xel. Ki nga xam ne moom moo ko waroon taxawal pour représenter ko, muy sunu sœur Aïssata Tall Sall, wax na ko bi mu laajee lan ngeen di toppee Farba, ay lettre lañ ko jébbal. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Tey jii peut-être heure bi may wax ak yéen nii, mun na am avocat yi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom nekk ci biir, mun nañu xam li tax ñu topp Farba. Mais avant loolu, benn avocat du la wax ne lii la ñuy toppee Farba. Nit nag boo koy topp ci yoon, da nga war a ubbi dossier ci moom, jox ko avocat mi, avocat mi mun a préparer pour layal ko. Mais jël nit rek jébbal ko yoon, fekk amul lenn loo xam ne teg nga ko ci ndoddom, yaakaar naa ni war na gën a jaar yoon ci li ma yaakaar. Waaye l'un dans l'autre, ñun ñëpp ñu ngi fii, ànd jàmm yi, xarit yi, mbokk yi, collègues yi, député yi ñu bokk ak moom législature muy 15e législature, ñooñu ñëpp ñu ngi fi taxaw di xaar. Am nañu yaakaar ni bu ko juge yi dégloo, dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Actuellement nag mu ngi ci biir ànd ak ay avocat am yoo xam ne ay avocat yu mag lañu, yu ñu ràññee la ci réew mi ak bitim réew. Am nañu yaakaar ne buñ ci paree, dañ koy bàyyi mu ñibbi, Sénégal continuer nekk ci jàmm.
Honorable, dañuy def une petite digression rek par rapport ak actualité démb. Gis nañ ne le rapport de la Cour des comptes par rapport ak gestion des deniers publics 2019 2023. Gis nga rapport bi, buñ ko liiree rek day confirmer li soupçon yu premier ministre waxul Ousmane Sonko.
Ma ne man tey jii ma toll fi ma toll nii, dama bëgg ñu xaar parce que dafa am ñaari entité yu taxaw ne dañuy def conférence de presse. Ñoom waa nguur gi nee nañ dañuy conférence de presse tey jii. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon nguuru démb nee nañ dañuy conférence de presse. Paaka nag kenn du ko jiitu si mbarab. Dañ koy bàyyi, dañ leen di bàyyi ñu def seen conférence de presse pour joxe la primeur de l'information bi nga xam ne ñoom am nañ ko. Loolu moo tax ma ne Ma ne ma ne ma ne actualité biñ ci tolloo, dafa am des personnes beaucoup plus avisées, ñi nga xam ne ñoo yoroon gestion bi, ñooñu ñoo ci war a mun a addu.
Daanaka actualité bi si tolloo. La dette par rapport ak
Boo leen yàkkamtiwul, bu soobee Yàlla, tey jii je pense que à 17 heures, 18 heures, boo leen demee ci makkaanu APR, di ngeen fa fekk ay kilifa yi nga xam ne Bokk nañ ci ñi ñu ràññee woon ci ñu yoroon réew mi, ñu wax leen li ñu xalaat ci rapport bi, parce que rapport bi doo ko liiree rek ci benn angle, angle yu bëri lañ ko war a liiree. Et yaakaar naa ne bu soobee Yàlla.
Yow, sa première impression lan la?
Ma ne awma impression. Nee naa leen na ngeen xaar ba ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xam dossier bi ñu addu ci. Bu boobaa ñun on fera nos commentaires.
Farba, ci communication parfois dañ koy dégg mu naan moom bu daanoo ñu ci bëgg dinañ daan, même que yenn ci avocat sax doon nañu wax lu mel ni que am na ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñi nga xam.
Waaw, comme du ma avocat Farba, du ma Farba, jël leen question boobu ngeen jébbal ko avocat Farba yi nga xam ne ñoom ñoo xam lu tax ñu wax loolu ak Farba ki nga xam ne.
Kon donc dégg ngeen ay kaddu l'honorable Abdou Karim Sall, nekkoon fi ministre de l'environnement. Dégg ngeen ay kaddu, moom nee na du commentaire ci rapport bi. Insisté nañ laal ko ses premières impressions, moom nee na ñu xaarandi, ñoom dinañ wax. Kon donc. Kon donc dañuy wéy ba tey ànd ak yéen, jël ay déclaration. Daf mel ni Assane Diouf aussi moom.
Damay filmer de, damay filmer de.
Waaw, ñu ngi lay delloo. Waaw, man nag maanaam bi Farba di dugg si ci biir pôle judiciaire financier bi sax, Yàlla def na ni fekkee naa ko quoi. J'ai failli d'ailleurs avoir des bobos avec benn grenade bu ñu sànni sama tànk, mais heureusement ba tàkkul fii léegi ci bunt bi avant may kii, avant ñuy commencer. Moo taxoon ma def repli tuuti. Bon, parce que xam naa ni dugg bi Farba di dugg si, xam nga loolu toujours ay situation de tension lay nekk quoi. Ils ont voulu dégager les gens. Heureusement ba affaire bi explosé wul quoi. Voilà, donc maa ngi fi ak sama mbokk, sama grand frère, le commissaire Keita, pour encore une fois nañ ko defee woon à Agnam, déplacé wu ba Agnam pour apporter notre soutien à l'honorable député Mouhamadou Ngom di Farba, député de Matam, du département de Matam et maire des Agnam. Donc ñu ñëw tey taxaw feddali suñu kóllëre rek moom ak suñu soutien ak moom, di wax ne ñu ngi ci say wetam, incha Allah bu neexee Yàlla.
Yow mi nga xamante ni jotoon nga ko gis, naka nga ko gisee?
Non, avec vraiment dafa sax tàllal loxo nit ñi. Xam nga Farba moom c'est un quelqu'un de très courageux. Voilà, tey xam naa ni daal am na amul dara lu muy reprocher boppam. Loolu moom am nañ ci yàqin quoi. Voilà, incha Allah.
D'accord, alors ñu jege suñu, ñu ngi lay nuyu.
Sant bu baax a baax, maa ngi leen di fay, macha Allah. Oui, mais lu nu doon xaar la quoi. Merci beaucoup en tout cas de nous avoir donné l'occasion de nous exprimer sur ce sujet-là. Lu nu doon xaar la, lu nu waajal la. Pourquoi? Parce que fi mbir mi jógee ba bi mu agsee fii, mënuñu woon xaar leneen lu dul lii ñu def ko, mais ñu def ko. Après, le combat est devant. Du ay wax yu bari, ay ceci cela. Nous sommes dans une situation où ñi nga xam ni ils ont compris que le Sénégal a besoin d'être debout, dañuy taxaw derrière Farba Ngom. Pourquoi? Parce que yoon wii la ñu tàllalal pour ñu won leen ni ñu ngi fi. Yoon wii la ñuy topp jàkkaarloog ñoom pour ñu gis bu baax a baax ni ñu ngi fi. Ce pays là, on va pas le laisser à des saboteurs, des gens yi nga xam ni ils sont arrivés ici.